Noo ngi koy ndokkeel di ko sant bu baax baax ci pëstéefam ak taxawaayam akuk dogoom. Di ñaan itam Yàlla dolli koo dimbali, taxawu ko, jàppale ko bu baax ba li mu yéene ci sëñ Touba yaakaar ko ci mu teg ci loxoom ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, barkeb Cheikh Anta, barkeb Cheikh Mouhamadul Mamoun. Daf ma waxoon ni bis bii nga xam ne daf cee jot ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mamoun, Cheikh Mouhamadou Roqaya Ibnu Cheikh Mouhamadul Mamoun ci màggal ko, mu tudde ko bisub sant Sëriñ Gaawaan. Mu wax ma dafa bëgg ku ko ci defal waxtaan ci sëñ Modou Mamoun ak sëñ Gaawaan. Bala noo tàbbi ci waxtaan wi nag, nu tàmbalee ci wasaaya yi nga xam ni sëñ Tuubaa daana ko digle. Daana wax moom Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni: alaykum bima yushayyi'ukum ila xuburikum wa yu'annisukum fihi, allah wa huwa al amalu saalih. Sëriñ Tuubaa daana wax ni aji farlu ju ne war naa def yitteem ci fàggu loo xam ni dana ko wét, dana ko gunge ci bàmmeelam te di ko ci wéttali. Nee na te loolu jëfu yiw rekk ko man. Sëriñ bi nee na fa kullu imri'in dunyawiyin in lam yakun yatawassalu li amrin uxrawiyin fa baatilun. Sëriñ Tuubaa nee na mépp mbirum àdduna moomu su lëkkoowut ak njariñal àdduna ak njariñal alaxira ak neen la. Sëriñ bi nee na assaabiquuna yatasaabaquuna bi jiyaadil xuqool wal gaafiluuna yatasaabaquuna bi jiyaadil xuyool. Sëriñ Tuubaa nee na àdduna ab rawantem neen la, waaye nee na ku raw dangaa rawee sa xel, ci xel nga rawee, ku ñu raw dangaa dawee xeli fas. Sunu boroom dafa bëgg doom aadama mu jariñoo am xelam. Kon nag Juuf mi def na lu baax bi nga xamante ni bii nabahahu laahu min nawmil xaflati wa ayadahu wa nasarahu ala ixtifai Cheikh al Xadimi. Sunu boroom dimbali na ko, gindi ko, xamal ko ni ko sëñ Tuubaa mooy waaja, mu tegu ci mbiccam di ko xeñtu, te Yàlla dimbali ko mu am jëwriñ ju mat jëwriñ. Ndax ku ne xam na ni 100 gaynde bu ñu amoon jenn jëwriñi tillit, jëfi 100 till rek la ñuy def. Waaye 100 till bu ñu amee jenn jëwriñi gaynde, jëfi 100 gaynde rek la ñuy def. Sëñ Modou Rokhaya ku muy sa wasila, loo farlu doyul, loo am jom doyul, ndax moom buggul ku yàccaaral, buggul ku ñàkk jom, buggul ku ñàkk xel. Ku noppee ci loxoom wala ku taqoo ak moom, boo waxee mu feeñ, boo jëfee mu feeñ. Xale bii doon wax léegi, Mouhamadul Fadal Silla, dégg ngeen ko lii mu wax, te taqoo ak sëñ Modou Rokhaya rek a tax bi mu taxawee fii. Ku ne xam na ni sëñ bi waxee ni ku ànd ak Yàlla, Yàlla xam ko, ku Yàlla àndal ñëpp xam ko. Kon ku baax noonu lay def, ku taqoo ku baax noonu ngay mel. Li mu wax ci sëñ Gaawaan du ma mën a wax lu ko jige sax, waaye nag danaa ci wax kemtalaayal li nga xam ne xam naa ko. Ginnaaw bu ma la félicité bu baax, ndax toppe lii rek lay jariñ. Waañ sax ku ca génne war a xeeñ la ngay togg. Kon ku taqoog waaju baax war, boo demoon ba ñëpp bàyyi la ca it, bu ñu la nee lu la ci ba, yow nga mën a wax la la ca ba. Kon Fallou, jërëjëf, dégg naa la bu baax, suivre naa la itam. Yal na la sama borom may li ngay wut ci sëñ Modou Mamoun di ko wut ci sëñ Modou Rokhaya, te Yàlla boole na ko. Li may bëgg a wax ci sëñ Modou, sëñ Gaawaan tam ala sabil ixtisaar rek, ci tënk lay doon. Fa huwa Cheikh Sidi al Muxtaar Ibnu Muhammadin Ibnu Habibillahi Ibnu Muhammadul Xayr. Ni ngeen ko xamee, du jar dox ci siiraam lu am solo. Yaaram nag moo nanguwul di waxtaan ci jëmm te jiitaloo muxaddima ci ay bokkam. Yaaram nanguwul di waxtaan ci jëmm rek Tëb dale ci barab sàngam la jëkk a def, def na nangam, déedéet, da ngay tàmbalee ci ay bokkam. Loolu moo tax moom Cheikh Sidal Muxtaar di Sëriñ Gaawaan, Xaadim Momar Anta Sali mooy way juróomu góor, mu bokk ak Sëñ Tuubaa way jur ci saahir. Boo gisee boo nee diw doomi Sëñ Tuubaa la, ñu ni ci zahir, boo nee rakkam la, ñu ni ci saahir. Loolu sëñ bi moo ko waxaloon boppam fii fi Njaaréem ci xur wii. Sëñ Mor Jaara bi mu làqoo dafa dem waaj ba di ca bëgg a dem yebbi woo maam Seex Anta, ni ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay ñëw demal ma ca. Mu ne ko moom de léeg-léeg nga def yëfi nit, léeg-léeg nga def lu dul yëfi nit. Ana noo mën a bokkeek sëñ Mor Jaara ndey ak baay mu bàyyi koo fi doo ca dem? Sëñ Tuubaa ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fa zannuka fil waadi wa nahnu fil waadi, yéen a nga ca wële xur, man maa nga ca wële. Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mën a jaale mën a jàllee ko gën. Seex, yéen ñii ñuy tudd di ma tudd jotewu ma ak yéen dara, maa ngi soreg yéen ni bàq soreg biddiw. Kon looloo tax saa yoo ko tuddee ñu ne ci zahir. Waaye nag sëñ bi def na leen takkaay, def leen ñu dib lëlëm di gànjaram. Mu bokk ak moom sëñ Mor Anta Sali, bokk ak moom it lépp umman wa aba, ci ndey ak ci baay. Nu ngeen ko déggee, Fallou wax leen ko léegi, soxna Anta Kanni mooy ndeyam, Ibrahima Awa ña nga ko jur, maam Maharama ko jur. Nga xam ni moom maam Seex Anta way juróom wu jéggéen wu tedd wa moo war a doon bajjan ci soxna Faati Isa ndey Ceerno, moo war a doon bajjan ci soxna Jaaratullaahi ndey soxna Jaar ndey Sëñ Tuubaa, seen bàjjan la. Ñaar buñ bokkee ndey ku ca gën bàyyi ca gën, ñaar buñ bokkee bàyyi ku ca gën ndey ca gën. Journée bi gannaaw ëllëg bi incha allah di le 31 moom lañ def journée de la femme d'Afrique. Loolu mën nga cee ki ne ni buñ doon seet exemple femme d'Afrique, jigéen ñi africaine yi ëpp doole ci àdduna ñi ngi fii fi Sénégal, te ñépp ñooy bokki Sëñ Tuubaa yi. Soxna Anta Kanni am na ci lislaam loo xam ne lii tiitar la, sag la, ndax yonent yi alayhimu salaatu wasalaam lu ñu baax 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 ku fi bàyyi ko sa Sàll wet gii la ñuy maraleeg suuf si. Waaye moom day lal bu Sëriñ Tuubaa teeru woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi Sëñ Tuubaa yeggale ko ca kaw lal boobee, mu bàyyi ko fi, mu rafaatale ko soxna si. Soxna soos yi la ñu xam ci jëmm joo xam ne ji ba nga fi bàyyi ko mi ngi ci kaw lalam ne ca barsàq féeru fa di fa xaar àjjanaam. Ci la jëkk. Maam Cheikh Anta at mi mu feeñ jamono mooy ama sharafahu, at mi rek doy na, dafa indaale léppam. Ama sharafa la feeñ, 1200 at ak 60 at ak 80 at 85. At moomu li muy firi mooy tedd na. Ama sharafahu la feeñ. Xaqiiqay at mi mu feeñe rek la làmboo. Teraangaam jooju ak matam googu moom la feeñaale, moom la làquwaale. Fa Poroxaan ba mu amee 3 at ci zahir la baayam bu tedd ba toxoo Saalum, jihaad di jeex, mu ñibbi si Mbàkke Kajoor. Ba mu matee dal jàng, jox nañ ko maam Sëriñ Ndaam ba ci isi bi laqad radiyallahu anil muminina. Mu jóge cumbuleen ñëw Mbàkke Kajoor, booba mi ngi toll ci isi bi ila aadin aqaahum hóodan. Sëriñ bi boole kook sëñ Ibra Faati, maam sëñ Ndaam moo leen tereloo, mook sëñ Afa ak sëñ Seex Coro ñoo ma sa tolloo alluwa, ñoo ma sa tolloo itam, tolloo ci jàng. Bi mu mokkalee alquran, sëñ Mor Jaaraa ko jàngal Laxdari yu ak risaala. Sëriñ bi daal di koy féetewoo, mottalil ko alluwaam, jàngal ko tawhid ak fiq. Ku Yàlla may tawféex yi teel a warlu topp magam la ak déggal ko. Booba seen bàyyi ngi jamono, dégg ngeen Fàllu wax na leen ko léegi, duma ci sori. Waaye moom dafa xàmmi rek, xàmmee ndijooram ak càmmooñam, warlu topp sëñ Tuuba, déggal ko te way ci deng. Bi seen baay di génn àdduna ci 30 atam moom sëñ Tuuba di 10 ati sëñ Gaawaan ak juróom. Sëñ Tuubaa ko mage 15 at, sëñ Tuubaa ko mu jëkke ba àjjana 15 at. Ñoo tollool ay at, 75 at la ku ne ci ñoom ñaar nekk ci jamono. Alayhima ridwanullahi taala al akbar.
Bi nga xamante ni bii sëñ Mor Anta Sali toll na ci waaj, soxna Anta Kan ni way juróom bu baax wi dégg na nii nga xamante ni bii ni la sëñ Mor Anta Sali ak Sëriñ Tuubaa teqli ko tàggatoo. Mu woolu ko ba mu dikk moom sëñ Mor Anta Sali, mu ni sëñ Tuubaa: Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bisub tey jii dee taxoon li ma jur lépp yaa ma ci gënal. Ahmadu, musuma laa nangoo bayloo, musuma laa nangoo yónni, lu ma mas a xam ni sëg bëgg a fekk naa la ci. Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow mii yaa ma tax a toxoo Pataar dikk Mbàkke Kajoor gi. Kon nag Ahmadu, yëg naa ni sama tawat si sotti na fa mu jëmoon, yegg si naa ci wa tawaffaakum mawtukum lazi wukila bikum summa ilaa rabbikum turja'uuna, damay dem. Te Ahmadu, foofee ma jëm tey muy barsàq, aw ma fa kenn ku la ëpp, yaakaaruma fa dara lu dul yow, te xaw ma fa kenn. Sëñ Tuubaa ni ko na nga sant Yàlla bu wér, daal di rëdd yetti rëdd fi kanamam, ni ko foofee nga jëm tey te xamoo fa kenn, musoo faa dem, amoo fa wenn wàccuwaay, danaa la fa def ni mbott mu tëbe cib déeg daanu ci géej, doo fi yëg mbooyo, aw mar du la fi sonal. Waxtu woo noppee yëg sama loxo bii ci sa kaw, danaa la teg ci loxoy rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mi taxoon Yàlla bind la. Adxultu na. Waa kay, jërëjëf. Waa kay. Ni ko kon dey li ci des mooy su ma fi noppee nekk nañ ma yóbbu Déqale, ndax ndénkaan fa nga wóolu. Te Déqale googu sëñ Déqale ma du soxna aan mi ko sanc, Masamba Faa Xujja mi ko jur, Maxtaar Ndumbe ko jur, moo sanc Kokki. Kaanu ahluha fi qadimi zamani bararatun salihina. Masamba Faa Xujja mi ko jur, Maxtaar Ndumbe ko jur, moo jur Madu Faa Xujja ak mas Ngura Faa Xujja ak sëñ Balla Faa Xujja. Yàgg nañu ci baax, moo sanc Déqale, te xam naa ni Déqale du gent, te booba ragal na ni Mbàkke Kajoor googu mu faatoo dana gent. Sëñ Tuubaa ni ko Déqale ngay fanaani, dinañ la fa yóbbu, boo sa ruugi rotee fa ngay fanaani tey. Mu ne ko li ci des mooy sama njaboot gi, lépp loo ma bokkal ak lépp lu ñuy tudd di ma ko tudd ba ca samay sët ak samay sëtaat, dénk naa la ko. Sëñ Tuubaa ne ko say sët duñu bay, sëñ Modou Rokhaya sët ca sët ya la. Loolu daal di sotti, sëñ Mor Sali daal di noppalu. Sëñ Tuubaa jóg taxaw tiim ko fa baaraam muy tedd ya teg ko ca dënnam ba wax ni fal ishaaratu takk fii, junj bi kat agsi na. Daal di wax ni man mii la yonent bi doon wax ca Madinatul Munawwara bam naan fa tuubaa li man balaga mi atu rabiatin ba'dal alfi, maa taxoon maay buntub Yàlla bi, ku ma tegg doo wéy, maa leen man seytaane, làqu leen fi man ma rawale leen. Ñu fab sëñ Mor Sali yóbbu Déqale. Sëriñ Tuubaa nee na ba ñu koy yóbbu dey, mbooloo ma bari na ci diggante doomi buur yi ak doomi soxna yi, ndax ka sëñ Mor Sali ni ngeen ko xamee, kaana cheikhul walid faqihan nabilan aaliman yartadihi almuslimuuna imaman wa yuhibbuhu al umaraa wal muluku lima taxaqaqu min ilmihi wa waraihi. Sëriñ Tuubaa nee na gawar ga bari na, waaye moom dafa dox dem diggante Mbàkke Kajoor ak Déqale, da koo dox dem dox dellu si ak tànkam, topp baayam. Ba ñu ko dencee ba dellu si ci kër sëñ Mor Anta Sali gi ci ron Dakar gi, sëñ Déqale Madu Soxna Aan mi ko taxawee, astaxfirullah asim, sëñ Tayba ma Ndumbe Maar, ba mu dénkaanee ci wetu Yàlla, waare, joxe ay njaal ba des lu dul yeewi kilifa ya, mu daal di wax ni ayna Cheikh Ahmad Bamba. Sëriñ bi nee na fa xaama wala baawahu min tarfil jamaati, mu wuyoo ca peggu mbooloo ma. Booba sëñ bi bis yi boole daje ci moom bari na. Kii ñu ni mooy bàyyam ci zahir faatu na, ay bokkam di ko ko jaal si, waaye keroog la doon maqaamatu xutbaaniya, xàpp xutbu keroog la ko takk, keroog la wuutu Yàlla ak Rasulullaay ci kaw suuf, ndax góor feek muy am bàyyi di am kilifa, te booba kenn waratu koo yilif. Nit ñu rijaalul xëy bu ñi ak nitu tasawuf ñi ak ñooñ baatin ñi di ko jaal si ci biir ak di ko ndokkeel ci jamono ji mu donn. Booba yaramu sëñ Tuubaa mi ngi mel ni kook soo xam ni def nga ci diw ba sotti ko di briller nii di melax, ma boole kersa gi ci moom ak leer gi ci moom, ma nga toogee ca bopp mbooloo ma. Ba mu wuyoo sëñ Tayba ni ko addunu mi nii ku lu dunowin topp sil ba jigéen ma. Mu dikk ba jëmmam ji xaajale ker gi, genn wàllu jëmm jaa ngi ci naaj wi, gi ci des a ngi ci ker gi. Sëñ Tayba ni ko sa bàyyi ngi denc nañ ko ba ñëw, yow la gën a na bëgg ci njabootam, yow la ci gën a na wóolu, bëgg nga Yàlla lool, nangu ngaa jaamu Yàlla, waaye yoonu Yàlla dafa sori tara tax te pakk yi bari na ak ndog ment yi, te sa baay xam nga ne bàyyi na wala réewum Lat Joor, xaritam woon, wa huwa amiru Lat Joor, wa huwa xaliluhu wa amiruhu wa waziruhu wa kaza wa kaza. Kon danoo bëgg ànd ak yow gunge la ca Lat Joor, nga tàgg ko sa baay, jaal ko ko, mu jaal la ko fa ko sa baay féete woon, mu nga féete ko ko fa, fa mu féete woon sa baay mu féete la loolu. Bu ko defee falaa tara fihi ila xayran Wa karamatan wa salaamatan wa haza huwa ru'yu ma ruyuka anta. Sëñ Tuubaa daal ni bëreet xool ko ni ko wa amma ma xulta min tawsiyati wa taasiyati fa xasanun. Jullee gi mbooloo mi ak waare gi ak defar geeg taxawu gi sëñ Mor Sali ba mu tëddee ba bii mu noppaloo amu leen jàmm, yéen a ngi koy seet ci guddeeg bëccëg. Ku am saafara jox nga ko ko, ku am laaye tufli nga ko ko, waaye saa yu sa borom soxlaa bakkan saafara su baax ak su bon sépp ay yem, lépp day gaawal mbiram rek. Bii mu noppaloo itam taxawu ngeen ko, gunge ngeen ko, sang ngeen ko, jullee ngeen ko, ñaanal ngeen ko, foofii la jaam mën a yem ak moromum jaamam, fa ca des maa ko man. Fa ngeen tàllale seeni loxo ci biir bàmmeelam yor ko ba seen loxo jeex ngeen teg ko foofee laa tàmbale, gunge naa ko ba jannatul firdawsi. Ñépp di dégg. Wa amma ma xulta min amril amir, li nga wax tudd la Joor, fa ana la ashabu ila al umarai wala argabu fi dunyahum wala atlubu salamata wala alkaramata illa min Allahi Rabbul arbab. Sëriñ Tuubaa nee na fan kasarat aljamaatu wa hadarat suduruhum wa qaala sulahaau ya lal ajab min nimnin lahum shaabin wa daa xadamahu ala riqaabihi wa atlaxa wa qaala sufahaau ya lal ajab min imtinaihi an hazihi alghidi alhaadiri walganimati albaridati. Sëriñ Tuubaa nee na mbooloo ma def fariqaani, ñaari xaaj, ñépp ni xaaloo. Ña Yàlla dénk baatin xool ni cey doom joo xam ne ji démb rek la fi gane àdduna, waaye jël na tànkam bi teg ko ci doq baayam ñi, saa yoo ko woo ci lu Yàlla mu wuyoo ci Yàlla. Ña ci des daal di seet teraanga ji ma gàntu ak buur bu toll ni Lat Joor di sa wëla réew baay, ñun la kaay nga gis ko nga wan ko gannaaw. Sëñ Tuubaa nee na ma daal di beru keroog la sadd ñaari téeréem ya, qaalu li irkan li abwaabi salaatini taus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya xayral ilmi wa diini. Waaye liggéeyum ndey ku ko xeeb sa ndey liggéeyul. Sëriñ Tuubaa nee na gaa yi faxandoowu ma ak ñoom daw wuti Yàlla ba raw leen, dama leen a bàyyi rek di leen xool ñuy nal nali ba seeni dënn tàng, te ku yegg ci Yàlla fa nga ma fekk. Ya juddi nii ànd malikin muxtadir kullu waliyin ngir ñu naan yëpp tadir. Ana lu tax? Nee na man bi ma daataa gane adduna laa fekk sama ndey tudd jaaratullaahi. Ku sa yaay tuddul jaaratullaahi doo mën a bind jaawartullaahi bi kitaabi ilaa duxuli janna. Nee na ba ma daataa judd fekk naa sama ndey dëkkoog Yàlla. Nee na moo tax sama ndey dëkk naa ak Yàlla te ganeeguma adduna, moo tax ci keppaaru Yàlla laa ganee adduna. Damaa bàyyi gaa yi daw ba seen dënn tàng, te ku yegg fa nga ma fekk. Soxna Anta Kanni miit ba mu xoolee sëñ Gaawan aalim la, sëñ Mor Anta Sali aalim la, afis la, musaqaf la, mutasawif la, abid la. Te loolu lépp mu xam ci boppam, ñëpp xam ko ci moom, muy imaam, ñëpp doyloo ko, fangul ñàkk a doy gum ñàkk a doyloo boppam ba dénk na boppam ak addunaam si doomam ji di Seex Ahmadu. Moo tax ba gan ña demee, coow la tas, dëj ba tas, mu wax doomam ni ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kudul Yàlla mi la bind maa la ko gën a bëgg. Mu ne ko sikkuwul. Mu ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko te sa baay xam nga ni xaali la, fóoriye la, imaam la, aalim la, afis la, musaqaf la, mutasawaf la. Adduna bépp sa baay doy na leen, te doy gi mu doy ñëpp taxul mu fang ñàkk gi mu ñàkk doyloo boppam ba fob na boppam ak addunaam ak fa mu jëm ak alaxiraam ak yéen ñi aju ci moom dénk ko sama gi. Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama gi de bu la ci kenn jëkk, sa baay dénk na leen ko, maa ngi dégg. Daal di jàpp ci loxoom dikk fekk sëñ Tuubaa fi nag, mu ne ko li la ci sa baay am joxoon na ko, joxoon na la ko, may li ma ci am boole naa ko jëmmam ji jébbal la ko. Mu daal di ànd ak moom. Mu dénk ko léppam, mu warlul ko léppam itam. Looloo tax booba mu yàggatul fi jataay moom Seex Anta, tibbatul, tëddatul, topp ci magam di wut ngërëmam rek. Sëriñ Mor Asta Jatara mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Jatara imaam nee na, sëñ Mor Asta Jatara nee na dafa am jamono yooyu fu Seex Anta jëm ci adduna, fu sëñ Tuubaa jëm, Seex Anta koy sant. Day laxas kaalaam ci ndiggam ba mu wow koŋ, bu sëñ bi waree ci aw fas di dàq di dawal bu baax, mu jàpp ci geenu fas wi sëñ Tuubaa war moom Seex Anta, sëñ bi dàq muy daw di ca topp, di tëb pax yi, di tëb ngeer yi, di tëb ëkk yi. Bu sonnee ba sonn, sëñ bi may ko mu noppalu tuuti demati, ak fu mu jëm lu mu sori sori noonu la ànd ak moom. Ba am bis am seen soxna su xaw a màggat seen leen di seen rek fu Seex, fu sëñ Tuubaa jëm war ciw fas, kii di doomi baayam di rakkam topp ci moom di daw, muy dàq topp ci moom muy daw rek di tëb ngeer yeeka di. Ba am bis soxna si ëkku leen, ba sëñ Tuubaa ak Seex Anta romb leen, kii ngi war kii ngi daw topp ci, mu ayu sëñ Gaawaan, Seex, Seex. Sëñ Tuubaa daal di téye fas ni ko am na ku lay woo de. Mu ni jësub taxaw xool xool di seen soxna sa, ni ko nan dem? Mu ne ko ah wuyul, teraa ngay woote wuy si ke yow lay woo. Daal di tegginu moom sëriñ bi jiitu, mu ne ko Seex kaay. Seex Anta daal di wàññi ko ànd fekk soxna sa, ni ko loo may doyee?
Mu ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko moo Seex lu la dal? Moo Seex dangaa dofam, jinne dalaa jàppam, dangaa xamul sa bopp wala lan la? Seex sa mag ji sa way jur wa ak way juram wa ñoo bokkoo nekk fa seen way jur wu jigéen way sànnente wattu. Dégg nga yow sa ndey di sa baay nga mel nii nga mel, juddoo ni nga juddoo, topp ci sa mag kii nga xam ne yéen a bokk baay, waroo bëgg mu gën la, muy daw muy war ngay daw topp ci moom mel ni jaam, mel ni dof, def nii ngay def. Ana Seex lii ngay wax seetlu nga ko? Seex Anta ni ko jaral na ma. Soxna sa daal di mel ni ku ko jëppi, daal di ko ni baax na, daal di dem. Sëñ bi xaar ko ba mu ñëw, mu ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko moom de lu mu la doon wax? Mu ne ko waxuma woon dara. Mu ne ko ah kay, sëñ bi amul kumpa, lu mu la wax? Mu ne ko ah waxuma. Mu ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax ma rek lim la wax. Mu ne ko moom daal daf ma doon wax naan yow mii sa way jur ak sama way jur ak kii di wax naan ma topp ci yow di daw nii mel ni dof, mel ni sab jaam topp ci loolu de la ma doon wax, mel ni ku ma yedd ci nii ma mel ci yow, lii may def nii. Sëñ Tuubaa ni ko Seex loo ko tontu? Mu ne ko dama ko déglu ba mu wax ba noppi, ma ne ko jaral na ma. Mu ne ko Seex loolu nga ko wax? Sëñ Tuubaa ni ko Seex loolu nga ko wax? Mu ne ko wallaahi loolu laa ko wax. Mu ne ko Seex loolu nga ko wax? Mu ne ko loolu laa ko wax de. Mu ne ko akasa Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko soo ko tontu woon dara lu dul jaral nga ma, jaral na ma, fii ngay dem, fii la ñuy tàggoog yóbbal nga dem ma dem. Seex lu waay di def na la jaral, waaye Seex rikk naa la jaral. Mu ne ko rikk, mu ne ko jaral nga ma. Mu ne ko nan dem laxasuwaat, mu dàq bu baax di dawal, muy sëñ bi topp ci moom. Seex Anta mel ni day gën a yokk, mel ni xabtalu ba nga xam ni teraanga ji ci néeg ndeyam, jaam ñi ak wurus wi ak alal jeeg jur gi lépp lël na ko jaay, ba ñu jàpp ko bis dóor ko ba mu simboo dereti boppam. Mu dikk ci sëriñ bi ak woowu melaw, sëñ bi li ko lii lan la? Mu ne ko xanaa li ma xam ni sa bëgg lu mu jur baax na, lu mu jar baax na rek, ndax xam naa luy sama alali teraanga yi sama néeg ndey rek ba sànk ko ba ñu def ma nii. Sëñ Tuubaa daal di fekk aw nag a ngi goor fi seen kanam. Sëñ Tuubaa jël tànkam bu tedd ba teg ko ca kaw nag wa, ni ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko gis nga nii ma def nag wi, nii ma ko tiime ba nappaaje ko ba noote ko nii, Seex loo bokkal da nga ni da nga ko tiim ba nappaaje ko. Seex mu ne ko Mbàkke, mu ne ko muñal, danaa la jugal ci sa kanam lu sam ndijoor mun te jeel. Waaye ku dem Jaaru Salaam xam ni lam jugoon ci ndijoorub Seex Anta ab ci kanam ab ndijoor mun koo jeel. Moo tax wolof yi ni sëng lëf lay jar fa mbaaw. Noonu la masa mel topp ci moom, buy dox ci ab lay da ngay gis muy kile bërëngu ci kanamam def noonu. Bi sëñ bi toxoo Mbàkke Kajoor di ñëw Mbàkke Bawol ñoo ànd, bi muy sañ ci Daaru Salaam ñoo ànd, te booba metti na, booba metti na lool. Nga xam ni Mbàkke Bawol gii lañu woo sëñ bi, xamal ko ni ko gis nañu Cheikh Abdou Qadir Jeylaani na mu ànde woon ak i taalibeem, Abu Hasan Chazali na mu ànde woon ak i taalibeem, gis nañu ko, jàng nañu ko, Ahmadou Tidiane na mu ànde woon ak i taalibeem gis. Waaye yow de sa taalibe yi nii ñu àndeek yow ak nii nga àndeek ñoom jaaxal nañu, ndax yow soo tuflee ñu for wan na, soo nàccee ñu naan, loo yàbbi ñu sax lu ñu am jox la. Yow ku la gis bëgg la, fàtte boppam, fàtte ndeyam, fàtte Yàlla mi ko bind. Sëriñ Tuubaa ni leen Abdou Khadir Jeylaani moom yi ngeen tudd, Abu Hasan Chazali moom yi ngeen tudd, Ahmadou Tidiane moom yi ngeen tudd, daal di jàpp ca yelam bu seba, daal di wax ni billaahi wallahi kenn ci ñoom yëg siwuma fii ci wàq. Daal di wax ni waaye nag toxutel kenn moo gën toxutel mbooloo. Daal di génn, daal di dem. Maam Cheikh Ibra Fall ku yàgg ci yoon wi la, yàgg ci sëñ bi, taxoo ak moom. Moo tax daal di ko ne ah Mbakke, wut mbooloo dara te ne wu ci defal kala Yàlla jëkk booleel. Te Mbakke sa bokki bopp yi boo ci falul kenn ba ñu ci des ñëpp ñee ko duñ la topp. Ah Mbakke falal Seex, Seex Anta la ci Mbakke falal Seex. Sëñ Tuubaa daal di muuñ rek ni ko ah moom de Seex day gone. Mu ne ko ah waaye bu dee gone boo defee ci moom lu mag mënul, ñu xam ne moo am mag ju baax. Sëñ Tuubaa daal di jëlale. Ñu teg ci ay fan, ñu tëdd guddi. Seex Anta ni sëñ Seex Ibra ni déglu leen, ay kënoo ngi takk ci aras. Ñu déglu déglu, waaye loolu xam nga lu nekk ci aras moom nitug neen ku demee ni man mii mënu koo dégg. Asamaan set, mu ne waaw fal nañ Seex biig. Nga xam ni Seex Anta moom ci nguurug Yàlla gi la faloo. Ba nëgë ni jëfi Yàlla ak lu doomu aadama boo demee Daaru Salaam gee xam ni fee la fa nekk Yàllaa ko fa def. Parti wuñu, politique wuñu, yuuxu wuñu, dagu wuñu, ña ngi ci Yàlla ak yonent bi ak déglu ndigalal borom Tuubaa, te lépp ngay lépp ngi dox. Am na ndox lu yàgg te Mbàkke Bawol gi amagul ndox, lépp fa la jëkk. Kon sëriñ bi moo yor lépp. Bi sëriñ bi wut Tuubaa ba mu ko gisee moo ko fa jëkk a fekk. Ba mu demee mbubbam la summi moom Seex Anta def yaramu neen lalal magam. Mus la teqali koog moom benn benn.
Sëñ Tuubaa mayoon na Seex Anta fu mu nekk mu fekk ko fa. Léeg-léeg nga dégg ci sëñ bi dañ naan fu mujjee yëngoo rek, wa ilaa kenn du xam ci moom dara lu dul ba mu koy soob mu yëngu fi barab, xamle fa, woote fa. Waaye mayoon na Seex Anta fu mu nekk ci kër gi mu fekk ko fa. Mayoon na ko lépp lu mu xamul ci mbiram mu laaj ko ko. Mayoon na ko luy xalaatam mu wax ko ko. Mayoon na ko loolu. Sëñ bee ko tarbiya, moo ko tarqiya, moo ko tasfiya, lépp lu ne ci moom moo ko ci def. Bi muy tuuti ci saahir te Yàlla bënd ko, tëgg ko ci jawharu teraanga, moom Seex Anta nga xam ni dafa mas a mel ci matière teraanga rek la ko Yàlla mas a bind. Mas naa sol mbubbu koŋ mu rafet, mu rafet. Sëñ bi di ko tooñ rek, di ko: "Ah waaye Seex, sa mbubb mi gën a rafet. Ah yow de Seex, sa mbubb mi sax, man sax de awma mbubb mu mel nii." Waaye loolu rek yéem googu mel ni sëñ bi, te sëñ bi da cay jublu bégal ko rek ak wan ko ne ko ni nga mel jekk na fi sama kanam. Waaye rek dafa daal di def ci daal di am kersa ci boppam ba taal mbubb mi ci kawam. Ci loolu ko sëñ bi rek ni ko dafa taal mbubb mi, mbubb mi takk ci kawam. Mel gi nga xam ni mel na ko ak leer gi ci moom ak rafetaay bi ci moom, ndax aljamaalu wal bahaau laysa mutasawiyayni. Taar bi ci moom ak leer gi ci moom, nga xam ne saa yu masaana dend ak sëñ Tuubaa nga xam ni kee mbokka ma. Dégg naa léegi sax sëñ Fallou mi nettali na ko, ndax waxtaan yi mu waxtaan am na ci loo xam daf ma dugg. Noonu mu nettali ni nekk nañu bañ bari ñi, sëñ Mor Sali jox leen benn sëriñ boo xam ne bii ma sëriñ Njaay la tudd, ab siñe siñe la, ñu nekk fa di fa jàng. Ba leen sëñ Tuubaa seetsee ci ndigalal Maam Mor Anta Sali, ba ñu dikkee fekk leen, ba mu dikkee fekk leen fa Ceerno ak sëñ ak Seex Anta, ba mu delloo moom sëñ bi dafa daal di yóbbaale xolub Seex Anta. Seex Anta toog fa ay fan yoo xam ni luñ ko wax dootu ko xam, luñ ko bindal dootu ko mokkal. Xam nga nit kum xelam nekkatul ci moom dootu jàpp dara. Mu yàgg mu ni ko, mu ni Ceerno, Ceerno, man fii dootuma fi xamee dara, ndax man sama mag ju baax ji bi ma seetsee, bi mu demee ba tey nekkatuma fi, daf maa yóbbaale. Seex maa ngi de, daal di ko ne Ceerno, man maa ngi daw, maa ngi dem. Mooy dawee ga mu dawee Barñi, pom bi nga xam ne moo jógee Barñi jaar yoonu Mbijëm ak Toor Jandeer, booba yàgg na. Foofee bañ koy dab, foofee la làqu ca ron pom ba. Nekk na fa ba ay naar fekk ko fa, jàpp ko di ko jaayi ba yóbbu ko Màkka Baraama xaali. Waaye rafet gi mu rafet ak taar bi mu bañ ko gisee rek la ñu xam ni kii du ab jar-jar, kii lu bokk ci maam maaram la. Rafetaay bi ci moom tax foo ko gis rek xam ne mbokkum sëñ Tuubaa, tax bis nga xam ni ku nuyu sëñ bi boo ko gisee ni ko haza aquka aw haza na, xam ni faaw nga askanal ko ci sëñ bi. Loolu soof ko moom Seex Anta ba am bis mu tàngal paaka bëgg a ñaas boppam ba mel ni nit yi penku yi, bambara yi wala nitu voltaïque yi, nga xam ni ku dikk fekk ak ñaasam da nga daal di dàq nawloonte askanal googu nga koy askanal sëñ bi. Bi sëñ bi fekkee mu daas ñaw paaka bi bay bëgg a sëñ bi daal di koy dàq mu daw. Nde lii moo tere maam Seex Anta ñaasu, te dara waru ko lu dul askanal gi ñu koy askanal ci sëñ bi. Moom dafa mas a sànni ak nawloo digganteem ak sëñ Tuubaa. 1995 la ñu yóbbu sëñ bi, mu am 8 at yu manqué 3 weer ci géej gi. Moo ko fa jëkk a fekk, te booba moom ku ne xam na ne du citoyen français, sujet français la. Nga léegi Fall wax na ko, nga xam ni booba ku juddoowul Ndar, juddoowuloo Rufisque, juddoowuloo Dakar, juddoowuloo Gorée, ci quatre communes yi doo mën a am ay pièces légales. Nga xam ne booba am na rakkam, frère am, shaqiiqam, sëñ Balla Coro, nga xam ne moom soxna Coro Maarasu seen ndey, ñoom ay doom Ndar lañu, Ndar lañ juddoo, am nañu ay këyit, nga xam ni ci pièces yi mbokkam moomu ci la jaar def ay pexe ba tukki. Nga xam ni sujet français la, booba amul droit ci ñu titulariser ko, waaye mu risqué def lii, te ba nëgë ni loolu mu defoon a gën a jafe. Nga xam ne da ngay seet ca booba, nga xam jamonoy tubaab yee fi nekk, ngay sujet français, nga xam ne classé wuñ la, nga fexe ba risqué di dem ba fekki magam ja. Ba mu ko fekkee Maayomba laxasu ca magi wóomam dafa